Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatal iman, maali ulama, samahat shuyuux, ashaab saada, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki te dañuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal noonu Yàlla boole jéggal. Su dem seen rajo 90.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru, dellu seet nag yéen seen émission bi ñu tuddee jaar jaar yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, te ngeen cee ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñu doolee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala yal na doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, Yàlla na nu Yàlla gën a téyel boppam, Yàlla na Yàlla aaral ñu boppam bi jaasil wujudi wa alami shuhud. Lépp lu nu ko jaamu mu néew ak mu bari, Yàlla na ko nangu te fulandil nu ko. Lépp lu nu ko moy ci wax ak ci jëf, lu nu xam ak lu nu xamul, Yàlla na nu ko jéggal te suturaal nu àdduna ak àllaaxira. Mbokk yi, bi ñuy tàqalikoo ak yéen ci àjjuma ji nu génn, ñu ngi woon ak yéen ci jikkoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni Yàlla dafa ni wa laqad kaana lakum uswatun fi rasulillahi uswatun xasana. Sunu bàyyi Moodu Jaxate, Alquran moo doon wax ni ñu ba dañ jaawale rek walakum fi rasulillahi uswatun xasana, mais nag Alquran dafa ne wa laqad kaana lakum uswatun xasana. Jërëjëf Baay Moodu Jaxate, macha Allah, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wére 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 wér. Ma ngoog, bi ñuy tàqalikoo ak yéen ci àjjuma jële, ñu ngi leen doon wax ci qualité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon leen wax ni na mu yaatoo woon ak na mu bëggee woon njaboot. Daawul lekk moom dong di beru, daawul am mbakkar feggu. Nee na loolu ci xeeti yambar la akuk siis. Nee na daanañu toog lu mat weer wala ñaari weer, bët du tege mukk ci taal ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañ la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari ñam, añ, reer, ndékki yi mu daan def yépp ala dafa fin ci sëmbaxloo ay kasratul aydi, loxo yi bare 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 ñu doon lekk ci ndabam. Wax nañ ni sallallahu alayhi wa sallam wal kafu ma darabat untan wala zakaran, loxoom loolu musul dal ci kaw jigéen giirug dundam, wala zakaran wala xuma laa góor. Nee na sallallahu alayhi wa sallam maa aaba, musul ayibal xaadiman, mbindaan wala surga wala doxandéem, musul ci ayibal kenn, wala mu yulum itam mus ci yedd kenn. Musu la ni lu tax defoo nangam, musu la ni jógal waxtu sàngam jox la fekk la ngay nelaw mu di la yee, te nga ne mbindaan mbaa nga di jaam mbaa nga nekk ci suufam. Nawloo gi mu la doon nawloo dana tax du la yónni ci lu mu mën a def, du la sant lu mu mën a def, du la fekk ngay nelaw mu di la yee, du la wan ni la maa la yilif mbaa nangam nangam. Kooku mooy jikkoy sang. Am na ñoo xam ne ku ñu yilif nga dee. Am na ñoo xam ne ku ñu yilif nga dee, mbaa nga torox, mbaa nga daw ba sa baqata wadd. Waaye sallallahu alayhi wa sallam de muccoon na ca loolu. Nee na daraja ji lu muy rëy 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 nag, lu ak lu manoore ji rëy rëy ak lu may gi rëy rëy rek, yaqulu llahu failuhu, ah, loolu Yàllaa ko def rek, coobare Yàlla rek, waaw, coobare Yàlla rek. Ma ngoog, noonu rek la doon def. Nee na maakaana muntaqiman, daawul fayantoo li nafsi muhtajiban, fayul boppam wala jëfanteeg ñaw, doo ma gën a bon, doo ma gën a soxor, yaa ma ko dëbel ma rukkin la ko, neeneen déedéet. Nee na ama taama ni ki aw ñam falam yam dax, lu mu neex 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 neex, du fa nekk di saalit naan lii ci kurmut naag lii foo ko toog, déedéet. Walam yesim itam ñam lu mu wex wex xorom, lu mu lewet lewet tam du ko sikkal, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ama taama ñu ne naam, Mu ni falam yamdax walam yusmi, du ko tagg, du ko sikkal. Nee na bokkoon na ci woyefam. Wa taaxinun, daana bojj dugub, daana soq, daana wol, lépp loo xamante ne nii lu góor di def la, mbaa lu ku suufe di def, moom daaw na ko def. Nee na xaalibun mu'taqilun wa shaat. Nee na xaalibun wa shaatu mu'taqil. Nee na fekk na koy ratt, mu ne ko kaay ma ratt la nga fay ma. Mu jël tànkam yu tedd yooyu sallallahu alayhi wa sallam képp ci ñaari tànki xar ma mbaa bëy wa, teg leget gi ci diggante ñaari tànkam, di ratt ca weenu gàtt ba, muy sotti ko ci leget gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na loolu. Nee na mu aakilun, daana lekkandoo ak nit ñi, daawul nangu koy ber, di ko mbakkar feggul, di ko jox jën yu duuf yi, wala di ko jox pooj geeg dënn yeeg li gën a baax ci ganaar gi, di ko wan ne yaay sang beeg, yaa yeyoo lii, ñii yax lañu yeyoo. Nee na mu aakilun, ko daan lekkandoo ñépp la. Nee na xaasifun naalan, ay dàllam bu musaan dagg, moo ko daan dabb daaxeet, suudel ko boppam, mbaa mu ñawal ko boppam, mbaa mu rabbal koy findi fer, maal qadami, liggéeyal ko boppam bu mu àgg, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na qul daaimul bishru, neel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom cëlmaay lu rafet la woon, foo ko séene rek mbégte ngay jëkk gis ci moom. Nee na sahlul xalqi, ku nooy, ku rafet, ku sopp lu jëmm la, ku positif la, sallallahu alayhi wa sallam. Layinu janaaxin, ku nooy jëmm la, sallallahu alayhi wa sallam. Laysa fazzan xalisal qalbi fil umami, daawul nekk di fuñ-fuñi, kott boppam rek, ni këj rek, ni sëmm rek, nga xamante ne yow jàpp nga ne yow daal yaa gën nit ñi, wala yaa ëpp nit ñi personnalité, wala yaa ëpp nit ñi fulla, jàpp nga ni moom ni somm rek. Te loolu ba ni mu bone ci borom kër la gën a bon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xayrukum li ahli, ana xayrukum li ahli. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, te man maa gën ci yéen ndax maa gën ci sama njaboot. Salawaatullahi wa salaamu alayhi. Waaye laysa fazzan, daawul mer, di fuñ fuñi, di gëdd nit ñi. Ku mu seen ngay fosa mbaa ngay ree sax, mu won la ni li ngay def neexuma. Bu ko defee ëllëg nga di ko daw ak di ko teggeek di ko moytu, te amul genn kilifa nag gundul jëw. Waaw, amul genn kilifa gundul jëw. Moo tax libéré nit ñi tam dafa baax. Nee na xalisal qalbi, ku nooyoon xol la, maanaam fazzan xalisal qalbi, koo xamante ne xolam dafa dëgër wow koŋ, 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 fi la gis rek nga koros sa bopp rek ni këcc rek, fil umami daaw ko def ci askan wi. Mu ni wala saxuubin wa fahaashin wala mutafahishin. Wala saxuubin wa fahaashin wala mutafahishin wa laysa bi ayyabin kazal qazami. Wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-Mukhtar fil qidami. Sama maam nee na, wala saxuubin, daawul téesante. Sallallahu alayhi wa sallam. Daawul téesante, daawul dàggasante, daawul wokk ay wax ak di ko kular ci ak di tay ay nit ñi ci biir wax. Wala fahaashin, daawul def ñaawteef. Wala mutafahishin, daawul sax jéem-jéem loo mën a def ñaawteef, mënu ko sax. Nu ngoog, wa laysa bi ayyaabin, daawul sikkal mukk, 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 mukk. Kazil xasami, mel na ko bon, daawul sikkal kenn. Du sikkal aw ñam, du sikkal nit ci mbindam, du sikkal nit ci waxam, du sibe nit ci aw jëfam, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nee na ko bon moo koy def. Mu ngoog, mu ni laysa nabiyu bi mazaahin wa qul huwa fi baadi al ahayini fi taaniisi jam'ihimi. Nee na laysa nabiyu bi mazaahin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul taggaate, tagg nit di ko wax loolu dëgg, comme ni mu xewee ci ji jamono. La ilaha illallah. Nee na loolu daaw ko def mukk, tagg nit Wax la ngir la ci sa poos, wala ngir ëllëg mu lebal la kàddu goo xam ne ëllëg nga fay ko ko. Nee na déedéet. Waqul, waxal ni huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam day fii baadil ahaayiini, léeg-léeg ci yenn place yi ak yenn gox yi, fii taani si jam'ihim, doon na miinante ak mbooloom. Waaw, di miinante ñi mu dëkk, ñi mu nekkal, di kafante ñoom, di mudaarante ñoom, di reyante ñoom. Léeg-léeg mu lëng ci kenn, léeg-léeg mu war mbaam, woo la ne kaay ma yóbbaale la, ngeen bokk mbaam ma. Yooyu yëpp fii taani si jam'ihim yi, ngir mbooloo mi miin ko te ñeme ko. Kon la nga cay dégge mooy kilifa, kilifa dañu koy ñeme, waaye maanaam dañu koy ñeme, waaye kenn du ko yeb. Mën ngaa nekk kilifa, ñu ñeme la te kenn du la yeb. Mën ngaa nekk kilifa, joxe ndigal ñu di ko exécuter, waaye kenn du ca sañ a def leneen, ndax ñàkk la yeb du pour nga ŋàbb it di dóore. Dañu lay rus, dañu lay rus a rus a rus ba jomb bett nga ma. Allahu akbar. Moo tax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek kay waaj. Moo tax walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Am ngeen ay valeurs yu rëy rëy yoo xamante ne mën ngeen ko roy ci Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ngoog, nee na fii nusxatin laysa maddaaxan wa laysa mashaaxan xafifil haa min wasnin falam tulami. Nee na am na ci téere bu ñuy wax nusxa. Nee na laysa maddaaxan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne daawul taggeekat. Wa laysa mashaaxan, nee na itam daawul dajale alal, dajalekatu alal di jal rek, loo am rek ubbi compte sànn ca biir, loo am rek ubbi compte sànn ca biir, naan kap, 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 am loo visé rek nag, ni loo rek dama ko war a am. Su ma ko amul, doo maye, doo sarxe, doo génne asaka, kenn amul ci benn cër. Dërëm boo am rek ni ko dagaj barab, dërëm boo am rek ni ko dagaj barab, ba ñi amoon ci yow ñëpp ak ñi amoon ci yow ñëpp yaakaar, seen yaakaar tas yow, ba kenn dootul am sax soxla xalaat la ñu wax la ko. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni daawul def noonu. Déedéet, daawul def noonu de. Mu xam ne Alaaji Maalik sa maam radiyallahu taala anhu, mu ni xaffifil xaa, nee na woyofalal xaa gi, musaxixiina, au lieu que musaaxan, waaye bu ne musaxixiina way wi day damm, comme ni may waye léeg-léeg, xam nga léeg-léeg may yëkkati dem ba ca fin ba dugg ca mbooy ga. Loolu lu koy waral mooy wësnu bi mooy ëpp li may wax. Damay dem ba fi ma war a daaneele, ma daaneel te egsi wu ma, départ romb fi ma daanee, bala way waa jeex, fond bi jeex, ma taxaw. Loolu indi way wi, moo tax way yombul. Oustaz Alioune Sall, loolu la may tooñee. Léeg-léeg mu ni ma, léeg-léeg nga ni bërit mu neex lool, waaye kenn du xam fooy daanee la ji. Maa ngi koy nuyu baax, waaye oustaz, bul way, parce que yow boo wayee da nga yàq sama affaire, ndax boo wayee dañ gaa yi, clients yi dañu ñëw ci yow. Boo wayee rek kenn dootul ma déglu, kon bul way, yow deel waxtaan rek, deel tafsir rek, mais bul way. Barakallah. Maa ngi koy nuyu baax, di ko ndokkeel moom itam ci maye deret bi passé. Jërëjëf oustaz, ñëpp kontaan nañu, ñëpp naw nañ la, liggéey bi rafet na lool. Naam, mu ni fii nusxatin, ci téere bu ñu wax nusxa, nee na laysa maddaaxan, déet, daawul taggaate, wax naa la boobu. Nee na wa laysa mashaaxan tam, daawul xëccoo alal ak di ko dajale, di kopp koppal ak kaf kafe, déedéet. Maam Alaaji Maalik ne fa kupp wax ja, daan ni qul, waxal ni hakaza siratul muxtaari sayidina waza xadiisun aliyun an alihimi. Qul hakaza siratul muxtaari sayidina waza xadiisun aliyun an aliyihimi. Wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-muxtaar fil qidami. Muy xul gën ngaa gudd gàtt daal, Maam Alaaji Maalik nee na, xul neel hakaza, nii ma la wax, siiratul muxtaar yi moo doon jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Moo doon melokaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa zaata, lii ma la wax nag, xadiisun, waxtaan la woo xamante ni aliyun wu kawe la, an aliyihimi, bu bàyyi ko ci Seydina Ali. Lii ma la wax lii mi ngi bàyyi ko ci si sang bu ñu wax Seydina Ali karramallahu wajhahu. Ngoog mu ni wa laysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin yaafu wa yasfahu safhan an masiihimi. Laa ilaha illa, xoolal rek, xoolal ma bii seede bu rëy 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 rëy. Walaysa yajzi, walaysa xayrul wara, nee na ngën gi mbindeef, laysa musul woon nekk abadan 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 yajzi di fayantoo bi sayyi'atin ci ñaaw téef. Daawul fayantoo mukk, daawul fayantoo ñaaw téef, daawul leble ñaaw téef. Ku ko def lu ñaaw mu bàyyi la, ku ko wax lu ñaaw mu bàyyi la ak Yàlla, du la ko delloo, du la ko jëwe, du ko naqadi, sallallahu alayhi wa sallam. Waa maam Alaaji Maalik nu mu doon def? Mu ni yaafu, da daan jéggale, wa yasfaxu, mu daan bàyyi mu jàll, di yéwénal, safxan, yéwénal goo xamante ni an musi ihimi, ca seen ñaaw téef ba. Maanaam boo ko defee lu ñaaw, muy fayala lu baax, fayala lu rafet ci njaboot gi, ci dëkkandoo yi, ci lu mu mën a doon. Te bu musaan dégg nga koy jëw, mbaa mu xam ne yow mi soppoo ko, bu ngeen dajee moo lay jëkk a nuyu, jàmm sante yow, may la yitte ju mat sëkk, ba nga jàpp ne kii man rek la bëgg. Bu la wanee ginnaaw, na ngay mujj def mooy topp ci ginnaawam, mbaa yow nga mujj naan moo ne waa ji de ay la yéwén de, ah, nit ñi xamul rek, waaye macha Allah. Noonu rek ngay mujj di wax, wala moom mujj di ko def. Mu ngoog. Kon moom sallallahu alayhi wa sallam daawul fayantoo, daawul fayantu lu ñaaw. Nettali naa la keroog bi nga xamante ni nii Safwaan dem na ca Abdul Muttalib, déedéet, dem na ca Abu Jahlin ni ko: seen waa ji de, bu ngeen ma fayee lu ko jar, mën naa leen cee dimbali, mën naa koo rey, indi leen bopp bi. Ñu ni ko boo ko defee, daan la indil, daan la jox 100 giléem. Mu ni ko na bu kenn wax dara, may leen ma rek. Waaw, mu daal di génnee fasam, naaru góoram, génnee ay tumbaaram, geetru ba wow koŋ. Keroog ba mu dabee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mook Abubakar, Jibril ni cëpp ni ko: kii sa bakkan bee ko tax a jóg, waaye Yàlla jox na suuf ndigal, loo bëgg suuf defal la ko. Sang bi daal ni suuf won na ko, suuf na tàcc xar, giléem, fas yu mu war surux ci biir ba tànk yi luuf, mënatul daw jóge fu mu jóge. Mu jooy nag yuuxu, daal ni: dimbali ma sang bi. Mu ne ko: su ma la bàyyee di nga dellu ci say tànk. Mu ne ko: boo ma bàyyee ma dellu samay tànk. Sang bi daal ni suuf bàyyi ko, suuf gëq ko mu génn. Mu taxaw, xel mi dem ci 100 giléem ya, mu ni: ah, lii njibar la rek. Waaw, lii njibar la rek, laay duma la bàyyi. Daal di wiiri nag jaari ca kanam. Sang bi daal ni suuf wan na ko, suuf ne tàcc nag bi yoon. Suuf si dafa wan na fas wi ba bakkan bi dong mooy génn, moom suuf si da lekk ndigg li. Mu jooy nag ni ko: xoolal, dama doon làmb waaye daj naa. Maa ngi lay seedeel ni soo ma bàyyee ma tuub. Sang bi ci yërmandeem daal ni suuf bàyyi ko. Mu génn daal ni: ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu bëgg a dem, xel mi ren daal ni ko: wat ma, wat ma nel dorot ba bu ma yeggee ñu xam ne tuub naa. Kooku mbaa xam la xam mënoon na suuf na dee. Am na beneen Safwaan weex mu watta, dafa ne: bàyyi leen ma dem reyal leen ko ca Medina ga mu nekk, dafa ne raw na waaye rawul, ndax ay yambar la nekkal. Jibril ni xëy ni cëpp ni ko: kii di ñëw sa bakkan bee ko tax a jóg. Ndax may si laajte, ñu ne ko ma nga ca jàkka ja. Sallallahu alayhi wa sallam seen ko muy ñëw, mu ne ñokket jóg taxaw, ni xaja leen ko mu ñëw. Mu ñëw daal di taxaw ci fas ni cëpp, daal ni ko sang bi ni ko: lu doon say tànk? Mu ni ko: waa Quraysh ñoo ma yónni woon rek di feddale seen kóllëre rek yow, ndax daal toogaay bi yàgg na te booba léegi dégguñu la, ñëwoon doon seede seen kóllëre yow. Sang bi ni nuus ci jaasi yi, Ci mbar mi ni ko feddali kóllëre ak signé pacte jàmm, lu ci jaasi wut si. Mu ne yàng, mu ne ko yow nga waxante ñoom Abu Jahlin ni ko bu ñu la fayalee say bor, garanti sa njaboot, nga ñëw rey ma, nga ñëw pour rey si ma, te nga wax li am rek. Mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, billaahi yow Yàlla la yónni, ndax lii ba ma koy wax fekke woo ko, daal di tuub. Nettali noonu na waa ji nga xamante ne dafa ñëw, yahuud yi ni ko demal nga saw ca jàkka ja. Mu ñëw ba ci jàkka ji commencé tuur ndox naan xërërër. Xam nga góor gu taxaw di saw, rawati nga saw mu bari, na ngay déggee ndox may daanu, mu déranger jullit yi, jullit yëpp jóg nga ba yet, ñiy jël seeni jaasi na dee. Sang bi ne déet, déet, teg leen yet yi. Ñu teg yet yi, mu bàyyi ba mu tuur ndox ba pare, mu woolu ko ni ko jëlal satli nga wisu. Mu wisu, mu ne ko sottil ndox fi nga doon sawee. Mu sotti fa ndox ba ndox ma lóor. Mu ne ko xanaa xamu ne fii jàkka la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko fii jàkka la, kenn du fi saw, dégg nga? Mu ne ko waaw. Beneen bi mu ne ko muskàllaf nga, mais muskàllaf buy saw day wisu. Bul di tuur ndox te doo wis, loolu baaxul, dégg nga? A te demal. Mu dox ñaar tànk daal dellusi ni ko ashhadu an laa ilaha illallah. Yéefar yële ñoo ma waxoon naa ñëw provoqué la, nga dal ci sama kaw, ñu tuumaa la ne yow yaa ñëw Medina di ñu rey benn par benn, ñu dal sa kaw. Looloo leen taxoon jóg. Ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah sallam. Kooku lu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ci mbaax, moo tax maam Alaaji maa nee na walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin. Walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin, ya'fu wa yasfahu safhan an musiihimi. Wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-Mukhtar fil qidami. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jammul xayaa famal azru tudrikuhu fi qidriha wa umuural barri fi zamami. Mu ne jammul xayaa, mboolem kersa yëpp, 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 moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndar képp, moo ëpp ñëpp kersa. Nee na famal azru, jànq bu jigéen boo xamante nii sax dañu ko tëj ci néeg, nga du gis góor, du gis biti, du gis dara, su génnee noonu muy amee kersa ci gis nit ñi ndax xamul nit ñi. Nee na laysa tudrikuhu, mënul dab yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii qidra ca kerseem ga. Mu ni wa umurul barri fii zamami, mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku baax kooku ci jamono, jànq bu ñu tëj ba mu xëy màgg ba majeur ñor koo mayee, xamul nu nit na mu amee kersa. Nee na Mustafa sallallahu alayhi wasallam moo ko ëpp kersa, salawaatullahi wasalaamu alayhi. Nee na bokk na ci jikkoom, yaruddu man ammahu min xaajatin biluhan kamashtaha aw bi maysuurin min al kalami. Ay waay waay, sallallahu alayhi wa sallam. Maam Alaaji Maalik nee na man ammahu, képp koo xamante ne nii ñëw na ci moom di ko wax aajo, yaruddu, dana la delloo bi luhan, ci teraanga jang ko taxoon doon wut si. Maanaam ñëw di ko diis soxla, nee na dana la fajal sa soxla soosu, ba fajal la ci loo faj luwul woon, mbaa mu jox la loo xamante ne nii séentuwuloo ko woon ca la mu la waroon jox, kamashtaha, la mu la neexe. Wala ba nga ñëw fekk ko diis ko soxla, amuloo ko, bi maysuurin minal kalami, dana la wax wax ju teey, dana la wax wax ju tegginu, dana la wax wax ju yaru, ba sa xel dal, sa yaakaar tabbi, te sa yaakaar du jeex ci moom. Waaye ñëw rek wax ko, mu ne ko fu ma ko jëlee, aw ma ko, jiitu nga ko fi de. Allahu akbar. Xoolal, déglu. Boo ñëwee wax ko soxla, fekk ka fa, mu jox la ba jox la lu kawe sa njort. Waaye boo ñëwee fekkoo fa la nga doon wax itam, mu wax la wax ju tegginu, wax ju rafet, wax ju baax, ba sa yaakaar gën a tàbbi. Du tas sa yaakaar mukk. Salawaatullahi wa salaamu aleykum. Sunu maam ja, sunu baay ba, Alxaaji Abdul Aziz Dabaax radiyallahu taala anhu, dégg naa moom itam alxuraan ju doon dox la rek, ndax lépp lu ñu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawoon na ko def, Baayam ba di Alaaji Maalik radiyallahu taala anhu daaw na ko ca roy, waaye moom mii di Alxaaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu daawoon na ca roy yonent bi sallallahu taala wa sallam. Léegi naa jenn mbokk mus naa ñëw, benn mbokk ñëw na ci moom di ko di soxla daal, kër ga daal nangam ak nangam, te dama amum tudd, te jamono jàpp ma, daanaka bii sax mooy sama ñaari doom yoo xam ne daal daanaka jotuma woon tuural xale yi deret, maanaam reyoo lu ma leen gàtt daal. Waaye ñu ni góor gi radiyallahu taala anhu daal ni ko baax na, bismillah, toogal. Woolu kenn ci njaboot gi ni ko ubbi leen ko néeg bële, demal nga toog déglu ma ba Yàlla ñëw. Bu Yàlla ñëwee, incha Allah, lu fi ñëw ñu bokk ko. Gis nga baat boobu ne amul ay ñaari fan rek, dégg naa benn daayira jóge ci bitim réew ñëw fi, indi seen alarba ak seen barkeelu, daanaka 404 mbaar lanu yaboon ay tranga ba mu mel na mu war a mel, boole ak enveloppe bu duun. Ba ñooñu ñëwee ba wax ba pare, demaguñu, mu woolu gan nga ñu ko, ah, dama la ni woon kat ba Yàlla ñëw, waaye daa mel na Yàlla nag ñëw na. Lii laa la waxoon. Yëkkati teraanga joojee ca oto ba, jox ko ci lu ko doy, yëkkati enveloppe ba teg ko ci loxoom, teppiwu ko, xoolu ko. Waaye daayira yi noonu enveloppe da nga, ah, góor gi, xool nga enveloppe beem? Mu ni ko enveloppe bi jarul xool. Yéen ñi ko ci def xam ngeen nu mu toll. Yàlla mi tax ngeen def ko xam na ni mu toll. Moom mii ma ko jox tam te Yàlla tax, bu ko teppee dina xam nu mu toll. Allahu akbar. Laa ilaha illallah. Xool ma gi mbaax. Xool ma gi mbaax. Oustaz Alioune Sall mu sama nettali lu mel noonu ci Baye Jili Mbay. Ndeysaan, moom itam jenn waay ju jógee ca dëkk sàngam. Mbokk yi ni ko sa jabar ji daal dañ la ko may te defoo ci dara. Waaye bu nu Yàlla defee jàmm bu mu wasin te amul te ngénte woo ko, daañu ko nangu, ndax tereloo ko dara. Mun mu fas loolu nag, Yàlla dogal nag jabar ji yeweeku ba mu ne ñetti fan amul dara. Mu ni moom daa amoon na benn xaritam bu nekkoon fii ci Patte d'Oie, ci boori jumaay Sëñ Modou Bousso Dieng ji, saret la yoroon. Naa dem seeti ka, lu bon ba mu mën a amee 4000 ma mën a lebal ak saakub ceeb, lu mu bon bon ma góorgóorlu rek, lu ma ca dolli mën a jëndum xar rek, xam nga, daal di gobar jaasi. Néeg mu génn rek, benn idée bu rafet, boobu oto idée moo xewoon, comme ni huit huit xeweek yooyu xaama yi. Nee na ma upp ko rek, bëggoon ko indaale, dox tuuti, chauffeur bi taxaw. Mu ñëw ne ko daal di sëgg ni ko dama bëgg ko yóbbaale Dakar, dama bëgg dem Dakar te yow ma paas. Chauffeur bi geestu, kilifa ga ma nga ca ginnaaw, sëñ Jili, ni ko dox def sis, ni ko waaw, yóbbaale ko. Waa ji toog ci kanam, kilifa gaa ngi toog ci ginnaaw, ñuy waxtaan ñoom ñaar, di waxtaan ñoom ñaar. Mu ni ko waaw, mbaa jàmm? Xam nga ñaari waay moom fu ñu day rek, surtout chauffeur yeeg sama gaay yeeg teefam ko yeeg jaay dawalkat saret, ñoom fu ñu day rek moom balaa yàgg rek nga gis ñu nekk ay xarit, ndax ñoo bokki bagage. Ñuy waxtaan ba gindalikoo rek, mu xamal ko ni daal man daal sama benn xarit bu yor saret laay seeti nii, doon ko ndax dama sama jabar daa am doom te ndaw si moom bu ma ko ngéntul boo mutul bokk yi dañ, ndax suñu dëkk kaw bee nii la demee. Wax wax daal ay wax. Ndeke booba bàyyi ji lañ koy dégg. Bi ñu demee ba agsi Patte d'Oie, mu ni ko daa mel ne fii de baax na. Ndaga mu wàcce nañ ko, jërëjëf waay, jërëjëf, macha Allah. Mu dox tuuti, bàyyi jiili woo chauffeur bi ni ko wool waa ji. Mu ñëw, mu daal ni ko am, jox ko lii. Mu yëkkati enveloppe bu toll ni ñey, ni ko tegg ci loxo waa ji. Mu ni ko ku ma jox lii? Mu ni ko kilifa gii ci ginnaaw. Waa ji teppi enveloppe bi xool, muy loo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Mu daal ni ko kii mooy nu mu tudd? Mu ne ko kii mooy sëñ Jili Mbay mi ngay dégg. Mu ni ko sallallahu alayhi wa sallam. Booba loolu rek a fa sës. Barakallahu. Waaye nga yooyu yëpp xeeti mbégte moo koy waral, ak bett sa nit, bett sa mbokkum taalibe xéewal. Dee leen addiyaalante, dee leen addiyaalante, nañ leen di dimbalante, nañ leen di joxante. Loolu dafa am solo lool, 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 c'est très important. Mu ngoog. Kooku moom noonu la sang bi meloon.
Nee na aw bi may suurin mi la kalami, mbaa mu wax la wax ju nooy joo xamante ni sa yaakaar du tas. Ni nga nee na wa yatruku nafsa min jiimil xisaali miran maa laysa yaani wa aksaari min an niami. Xoolal bi itam, nee na wa yatruku nafs, maanaam moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam danaan bàyyee boppam ci ñeenti mbir. Ñetti mbir ak ñu yoo xamante ni da ci bàyyi woon xel boppam lool, daaw ko woon tax a jóg. Miran mooy werante. Sang bi daawul werante mukk. Nee na maa laysa yaani, waa mbaa muy dugg ci lu amul benn njëriñ, dugg ci wax joo xamante ne sànni say lor, tooyal sa gémmiñ dong la, ak di commentaire loo xamante ne xamoo ca dara, ak di dëggal loo xamante ne xamoo lu cay dëgg ga, xamoo lu cay lor, lu cay caaxaan ya. Nee na maa laysa yaani, daawu ko yitteel. Ñaareel baa nga ba ka ñetteel nag, mu ne wa iksaari mina niami, ak dajale xéewal. Jal rek, jal dajale rek. Xar nga jënd, bëy nga jënd, nag nga jënd, suuf nga jënd, terrain nga jënd, fu ñu jaay nga jënd, waxaale, dajale alal ji dul jeex, lii lëj, lii laqartiku, miraas mu metti dong la lay indil. Dee ji nekk ci biir suuf si, lëre ay terrain jàmbur, dribble ay suufi jàmbur, nangu ay tooli jàmbur, dee ñu gas la moom xóot, dugale ci biir bàmmeel yii, dalul xel de, dalul xel de. Waaye sang bi nee na, alayhi salaatu wasalaam, wa iksaari mina ni'ami, daaw fi nekk dajale ay xéewal. Maa moom lii, maa moom giléem yi, nag yële samay gétt la, bëy fi daa, bëy fi romb de maa leen moom, comme ni mu mel booba jamono loolu xewoon. Waaye léegi si am na ñoom parking lañ yor, parking yi oto lañ yor. Am na ñoo xam ni ay parking lañu yor, parking yi oto, xeetu oto bu nekk nga ca biir nag, yu baax yu mën a daw. Boo waree bii, bu subaa nga war bee, bu ginnaaw subaa nga war bii, yii nga yóbbu leen ca tool ya, yii nga yóbbu leen ca dëkk ba. Loolu lu mu lay jëriñ? Te benn oto dong moom nga mën, benn oto dong moom nga mën a war, mënoo war ñaari oto. C'est pas possible. Ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Moo tax mu ni, wa yatruku nafsa min jiimil xisaali miran maa laysa yaani wa iksaari min an-ni'ami. Ma ñëw ci beneen. Maam Alaaji Maalik nee na, wala yazummu ariban laa yuayibuhu kazaka awratuhu almuxtaaru lam yarimi. Allahu akbar. Maam Alaaji Maalik nee na, laa yazummu ariban, daawul sikkal kenn, daawul sikkal kenn, daawul sikkal lenn, daawul ñaawal wax, daawul ñaawal jëf, du ñaawalu bokk, du ñaawalu xarit, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na, laa yuayibuhu, du ayibal tam nit, du la sikkal, du la ayibal, du la gaafal. Kazaaka nag nii ne ni ki noonu tam awratuhu almuxtaaru lam yarim, da nga naan lam yarimi, kazaaka ni ki noonu daawul wuññi awratuhu, awray nit, almuxtaari moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daawul wuññi mukk suturas nit. Fekk as gor su ne ñum nga di ko bal ñoot, di ko bal ñoot ba toroxal ko, génne ay mbóotam. Allahu akbar. Daawul def loolu, sallallahu alayhi wa sallam. Kon day dellu ci walaysa xayrul wara yeji si ba sa yatin. Daawul weer gor, du weer jaam, du weer doxandéem, du weer borom der bu ñuul, daawul vilipender ay wax, daawul sikkal nit mukk ci àdduna. Du sikkaluk togg, du sikkal jabar, du sikkal doom, du sikkal àndandoo, du sikkal dëkkandoo. Salawaatullaahi wa salaamu alayhi. Du xool tam lu lay delloo ginnaaw mu di ko def mbaa mu di ko wax. Du seetam loo xamante ni bu ko waxee ñu xeeb la mukk ci àdduna. Du fayal te nu ñaaw mukk. Salawaatullaahi wa salaamu alayhi. Mu ngoog.
Wa kullama lam yakun yarju thawaaba bihi yuwaalihi sumtan wa safhan ayyama shamami. Maam Alaaji Maalik nee na, wa kullama lam yakun yarju thawaaba, lépp loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaaru ca tuyaaba, yaakaaru ca ngërëmu Yàlla, yaakaaru ca payug ëllëg, nee na yuwaali da koy méngale rek sumtan ak noppi. Comme la Sëriñ Saliou Mbàkke radiyallahu taala anhu waxoon, nee na lu dul lislaam daal, aw ma teg defar ba di ca yàq, aw ma teg defar ba di ca yàq, lu dul lislaam. Allahu akbar, wax bu riis a ngi noonu. Waaye xoolal jikko ji nga xamante ne sunu maam ju baax jooju da ko roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba wax ko ba léegi archive yi nit ñi di ko waxtaanee. Loolu lislaam aw ma teg defar ba di ca yàq. Am na ñu ni aw ma teg defar, aw ma teg yàq, waaye mafhum bi aw ma teg defar ba di ca yàq. Loo bokkul kay jéema ca, doo ca defar, doo ca yàq, sa yoon nekku ci. Mu ngoog. Nee na dëkk yu waaye sumtan wa safhan ayyama shamami, data naan patt, du ca wax, du ca def dindi. Wa safhan, dana ko romb romb ko jekk, dana ko teg de côté, du ci jéem dara. Ayyama shamami gu ma ci du mooyu nag, dana ko du mooyu. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni haysu ntaha majlisun, haysu ntaha majlisun kana aljulusu lahu lam yajlis bi xayri zikrin lam yaqumi. Mu ngoog la ma doon wax ak ngoog, boo taxawee foo warta taxaw rek, wërsnu bi day yàqu. Mu ne haysu ntaha majlisun, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fépp fu jotaay musa yem, nit ñépp toog ci pénc mi, mbaa ñépp toog ci bureau bi, mbaa ñépp toog ci place bi, fas yéene koo xaar, mbaa fas yéene def waxtaan, mbaa ñu waxtaane pénc mi, mbaa, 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 moom mu mujj a ñëw. Maam Alaaji Maalik nee na du jéggi mukk. Haysu ntaha, fa mbooloo ma yem, kaanal julusu lahu, foofa lay toog, foofere lay toog. Lam yajlis bi xayri zikrin, du toog mukk te tuddul Yàlla. Lam yaqumi, du jóg itam bi xayri zikrin, te tuddul Yàlla. Fu mu toogeet Yàlla lay jëkk a tudd, buy jóg Yàlla lay tudd. Noonu la sallallahu alayhi wa sallam meloon, du yëkkatiku, du jéggat. Wax ndegam mbooloo mel nii nag lay bañe loolu. Sàkkantuma laa jumaa. Am na ñoo xamante ni jumaa dañuy bàyyi ba jumaa ji fees, nga ñëw di jéggat, taxaw ci digg sàppe yi, fu ne nga xool fa di xool ku leen kaay toog fii, wala nga loolu bu la ci nekkeelee tee ngaa teel a ñëw. Waaye bokk na ci ñàkk a xàmme mbooloo mi ni trip, nga ñëw taxaw ci digg bi di wut ku leen kaay toog fii, wala nga ku leen kaay taxaw fii. Loolu jaaduwul, loolu rafetul. Fa mbooloo ma yem, yem fa. Soo bëggoon place bu baax, teele la ñëw. Mu ngoog, mu ngoog. Moo tax mu ni, wa kaana yaamuru haza man yujaalisuhu yassir lana iswatan ya rabbi fil imami. Nii mu defee nii nga ne du toog fu mu nee na kaana nekkoon na yaamuru haza daan digle lii man yujaalisuhu képp ku toogandoog moom. Képp ku toogandoo moom lii lay wax ni haysu ntaha majlisun, bu leen di jéggat ci biir mbooloo mi. Alaaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu daan wax ni, wax jii may wax ni ku ñu wax Abdoul Aziz Sarr ci imaam la ca cité Belvédère moo ma ko nettali. Nee na daawoon na leen wax ni saa wu ngeen demee ci mbooloo ba ñu xam ni fii ngeen bàyyikoo ci man, ca saasa rek egg leen suuf, fu mu leen fekk rek egg leen suuf. Bu leen def ta taawul ñun laag sëñ bi nu yónneeg góor gi nu yónneeg yooyu yëpp, bu ngeen demee yéex a dem ba fekk nit ña toog fa am nit ña yem, yem leen fa. Beneen ba des mooy toog ci kaw, doo dégg mukk toog ci suuf, ñun la wàccal suuf, xajalal nit ñi. Kay toog fu mu war a toog dañ naan xajalal nit ñi. Waaye foo dégg xajal leen gan yi, ku mel ne mën a fa nekk rek toog fu mu war a toog. Yal na Yàlla musal ci loolu. Maam Alaaji Maalik ne ni kupp wax bi daane yassir lanaa, Yàlla, Yàlla nga nu jàppandal. Yassir lanaa, Yàlla nga nu jàppandalal iswatan ak roy ci ji jikko, yaa rabbi yow sunu borom, fil imami, ci mbooloo yi. Mu ngoog. Ba tey jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Xilmun wa sabrun hayaun wal amaanatu majlisul karim wa rafu sawti fiihi xummi. Seetal lii rek. Mu ne xilmun, ku am sago, teey, wa sabrun, ku muñ la, hayaun, ku am kersa la, wal amaanatu, ku am sécurité te dal la, ku am kóllëre la. Majlisul karim yi nee na lii mooy toogaayu ku tedd gi mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na rafu sawtin fiihi xumi, toog ak moom di yëkkati baat ca kaw itam, nee na xumi tereef na ko, tere na ko de. Loolu alquran ak alquran moo ko wax. Yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Ñu ni ha, mu ni an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Ngok yéen ñi xam yéen a gëm Yàllaa ko yonentam, laa tarfa'u aswaatakum, bu seen baat tii mukk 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 baatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd, ni ngeen di werante ci seen biir ak ni ngeen waxe ca seen biir, bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogatee yooyu neen ko teg fële. Ah, an tahbata amalukum wa antum la tash'urun, damay ragal ngeen yàq seen jëf te du ngeen ko yëg. Yàlla jéppi ci yéen ba Yàlla jéppi leen ba génne leen ci li mu moomoon te du ngeen ko yëg. La ilaha illallah. Xoolal ma lii rek. Léegi nag soo gisee ñun ni ñuy nekk ak suñuy sëriñ, jox leen cër, teg leen teguwaay, wàcce leen wàcce waay yonent bi, nga xamante ne bu sëriñ bi wax sax kenn ku ne yaa ngi sëgg ni tekk di ko xerewlu, di ko teeylu, maanaam bu la doon déey sax dootoo dégg sax ngelaw lële, ndax intéressé bu ngay intéressé ci wax bi sëñ bi wax ak yow. Al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam ñoo wut yonent yi. Kon ku ngeen gis mu jàpp ni sëriñ morom la, wala nga jàpp ni ab sëriñ benn espèce su nit la rek koo xamante nii bu ma tooñ bu ma la tooñ, ah déedéet, du noonu, du noonu. Cër yi yemuñu, bu cër yi yemoon am ñu gedd seen yos, kon cër yi yemuñu. Waaw, cër yi yemuñu de. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog ba tey mu ni walam yaqumu lahu is jaa ilmuhum karahatul Mustafa tashbihahu bil ajami. Nee na tam walam yaqumu lahu, daawuñu ko seen muy ñëw rek ñépp jóg taxaw, déedéet. Is jaa, bu ñëwee, ilmuhum, te ñoom ñu xam ni kii ñëw mooy Mustafa, karahatal Mustafa, bañoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu leen ma jógal comme ni ajam yi di jógale seen buur yi, comme ñi du làkk arab. Nee na comme ni ñuy jógale seen buur yi, bu kilifa gi day jóg ñépp jóg jett seen doq sëgg, mu mel ni Yàlla la, mbaa dafay taxaw taxawaay Yàlla. Déedéet. Nee na déedéet. Tashbiha bil ajami, di nuru nuru lu ajam yi. Ajam yi mooy ku du làkk arab. Mu ngoog mu ni wa man ataahu hadaya qul yukaafi'uhu fakun bihi asin fil fi'li wa shiyami. Ay waay, mu ne wa man ataahu, képp ku musa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, hadayaahu, di ko jox addiya, qul neel yukaafi'uhu, dana la ko fay. Ku ko jox teraanga mu delloo la ko. Ku ko jox teraanga mu delloo la ko ba teraanga jay sut sa xalaat wala mu ëpp la nga ko joxoon. Daawul mukk nga jox ko teraanga addiya mu jat doq rek naan daa koo yayoo. Déedéet. Nee na qul yukaafi'uhu, dana la ko delloo, dana téye, maanaam boo ko joxee cër bi dana ko téye ba nga xam ne li nga ko jox saf na ko te bëgg na ko, te itam mi ngi la ci wan ak cofeel ak mbégte. Waaye nag attention, yukaafi'uhu, dana la ko fay de, dana la ko fay de. Maam Alaaj maa ngi nag ni kupp wax ba mu ni fa kun, kon na nga nekk bii ci xeetu jëflante bi aasiyan di roy fil fi'li ci ji jëf wa chemi ak fay. Ngoog, voilà. Kon nag mu ngi noonu. Kalaamuhu fa bi zikrillahi muftatixun.
Kazaaka yaxtimuhu yaa tiba muxtatimi. Kalaamuhu fa bi zikrillahi muftatihun. Kazaaka yaxtimuhu yaa tiba muxtatimi. Wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-Muxtaar fil qidami. Saa maam nee na kalaamuhu, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muftatixun, da koy ubbee, bi zikrillaahi, ci tudd Yàlla. Kazaaka kalaamuhu, niki waxam tam, yaxtimuhu, da koy tëje, bi zikrillaahi, ci tudd Yàlla. Yaa tiiba muxtatimi. Waay, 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 maa liyee neex waay, ndaataa talax, ndaataa talax, liyee neex waay. Mu ngoog, mu ni, iza tatabaata ayatu nabi, kon soo toppee kéemtaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na taraa da ngay gis bi annahu, ni ko moom seen sallallahu alayhi wasallam, lam yatumi, mënoo ko méngaleel siwal xayraati, loolu ay yiw, yiw dong nga ko mën a wax. Maam Alaaji Maalik nag ni képp wax ji man di déglul. Aadattu xubbal rasulillahi machiran, préparé, maa ngi préparé bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, li kay yulaaqi fi awale zulami, ngir ma dajeek moom ca lëndëm lëndëm ga. Saa mu ne tël dajeek moom, Yàlla nañ ko jëkk a gis balaa moo gën a ñaaw, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla, Yàlla nga nu defal loolu. Kama wahabta lana, comme ni nga ñu defee ñu man tartiiba siiratihi, toftale jikkoom yi, fa hab lana, Yàlla nga nu may al iqtidaa ak roy ca haadiyan tahami, ka nga xam te mooy ginde mbindee fii, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bunt baa ngoog, ñu teg foofu sunu baaraam, incha allah, ba ajuma jëlee ñu ñëwaat, incha allah. Ñu gërëm bu baax Pape Ablaye Dieye mi nga xam ne moo nekkoon ci technique bi. Oustaz Alioune Sall lay bàyyee place bi. Bu paree Oustaz Mbacke Sylla dañoo yéen ci xamtu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.